Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum mbokk jullit yi. Ñoo ngi nuyuwaat ñëpp tey ziaraat ñëpp di ndokkalaat ñëpp ci weer bu tedd bi ñu nekk muy weeru safar. Te nañu fekk koo xam ne muy soxna Mamy Dioum bu Serigne Saliou, di taalibe tamit di jàmbaar. Moom te mu am taxawaay bu am solo biir Touba ci dalam, di def façon berne bu ne rek pour bégalee ko mbokk taalibe ak sante ko Serigne bi. Soxna Mamy bu baax, ñu lay nuyu baax di la ziar.
Ñu lay fay, di la jaajëfal, di la delloo sa wàccuwaay.
Soxna Mamy, tey nag yow nga bokk ci ñu seet si ci taalibe ñu seet ci wàccaayu màggal, ndax ñu gis taxawaay bi nga am ci màggal gi ak bu safar teroo rek ni nga amee mbégte di waaj bés bu tedd bi jëm ci. Ñu bëgg a xam tey noonu nu koy dundee màggal yi ak wàccaay gi.
Xanaa sant Serigne Saliou bu wér. Fekke gi rek sant la, tal gi sant la, donc loo ci dolli rek sant la. Kon màggal ak sant moom ñoo ànd. Defuñu lenn nag lu dul nekk ci li sëñ bi digle, mooy sant bernde. Ci loolu la ñu nekk, ndax ñun ay taalibe dëgg-dëgg lañu, waaw.
Léegi màggal gi lan mooy sa secret ba nga xam ne tey bu jotee rek ñu gis ne tey jii ñun ñu ñëwee fi gis nañ préparation bi, taxawaay bi ñu ci am ci côté berne yi, lu ne rek yaa ngi koy pare pour bégale ko mbokku taalibe ak rawatina ni ko sëñ bi santaane, nga xam ne dafa ne ginaar ba ci gëlëm. Lan mooy secret bi?
Màggal gi amul secret. Sëñ bi moom damaa yaakaar ne ñun ñi ko gëm dañuy sumb rek, moom moo ñuy fóotal. Parce que wax dëgg yàlla, ya ku ma ne woon dinaa toog bay laxasaayu màggal di liggéey, duma ko gëm, ndax dama daan solu ba jekk nekk ci snap yeeg yooyu di ko toppatoo. Mais ren jii damaa yëg leneen lu mu musta yëg ci màggal, te yaakaar naa ne loolu sëñ bi moo ko def ci ñun. Wax dëgg yàlla dañuy sant rek, dañuy sant, ndax sëñ bi ku sant mu dolli la, te man yëg naa loolu, yëg naa ne ku sant mu dolli la. Maa ngi doog a tàmbali nag, demaguma fenn, waaye sant gi moom am na commencement waaye amul fu mu yem, waaw.
Kon lan la ñuy mën a xaar ci préparation, ndax makkaan gi moom rafet na macha allah, ci dalal ko dalalee ko gan yi, lan la ñuy mën a xaar ci wàllu berne yi ak ci taxawaay beeg lépp?
Waa bernde yi nag moom yaakaar naa dara du manqué. Lépp lu nit ku baax di jëfandikoo, ab jullit di ko jëfandikoo, kenn terewu ko, yaakaar naa dinañ ko am fii ci dal bi incha allah. Loolu moom yàlla dogal na ko. Ñu ngi sant bu baax nag, sant Serigne Saliou bu wér nag, ndax lu ñu doon rek moom la. Ndax ñun kenn xamuñu, duñu dara bu dul woon ak Serigne Saliou kenn xamuñu, waaye dafa defar lépp nag. Wax dëgg yàlla sant nañ bu wér de, man sant rek laay wax, waaw, sant rek daal.
Lan ngay mën a wax gan yi war a ñëw, yan ba loolu ban message nga leen di jox?
Gan yi xanaa ñu def lu leen neex rek, bu ñu ñëwee tëdd ñu di leen bernde, kenn du fi yëkkati bool, kenn du fi yëkkati bant, ñoom nañu tëdd rek, lu ñu bëgg ñu commandé ñu indil leen ko incha allah. Loolu la fi sëñ bi dogle, moom la fi sëñ bi digle daal, te looloo fi am. Nañu sant, teral gan yi, jox leen seen wàcc waaye te ci loolu lañ nekk.
Kon sama mi ñu lay sant di la bàyyi benn kàddu cant ngay ak cant kàddu cant ngërëm yi ngay wax.
Ah, sant rek sama yaay, sant sama papa, yàlla na ko yàlla xaaree àjjana, yeesal yërmande ci kawam. Waaye nag lu ma mën sama yaay ju baax ji la, wax dëgg yàlla moo ma tette ci liggéey, yar ma ci njub, ndax jafe na, xëy na yomb na, jafe na ci nit bu am âge bi ma am, jël taxawaay bi ma taxawee ci sëñ Touba, jafe na, yomb na, jafe na. Kon loolu dañ koy sante waajur yi nga xam ne ñoo ñu yar ba mun ñu teg ci yoonu lislaam, ba ñu xam ni wasila baax na. Te sant nañ bu baax nag bi ñu doonee ay murit, wax dëgg yàlla sant nañ bu baax a baax a baax, sant nañ Serigne Touba bu wér, barki Serigne Saliou. Sant naa de, waaw, sant naa de, mënuma wax ndax cant gi dafa ëpp ci man, dafa ëpp ci man trop, dafa nekk ci sama xol. Donc sant rek laa mën a wax, mënuma wax lu ëpp sant. Barki Serigne Saliou sant naa de. Màggal gi bi ma ko sumbeeg léegi lu ne gis naa ko, barki Serigne. Damay jékki rek sama téléphone gis loo xam ne xaw ma ko ko dugal, nga woo ma ne ma dugalal naa la Wave, te xaw ma fu mu jógee. Donc loolu sëñ bi moo ma ko yónnee, dafa yabal nag jëm minute mu jox la ko, mais loolu jagle sëñ bi la. Kon ñi ngi sant bu wér a wér a wér, ñu ngi sant bu baax.
Jërëjëf soxna Mamy Dioum ci taxawaay bi nga xam ne mooy seen émission bi ñu leen jagleel saa su ne muy wàccaayu màggal. Wàccaayu màggal yemaluñ ko nag ci kilifa diine yi ak kilifa yi yoonu murid, dañuy ko jël tamit mbokk taalibe yi nga xam ne tamit ay bonne volonté lañu, gëm sëriñ bi, di waaj tamit taxaw defar seen i makkaan yu rafet, wut seen i nag ak seen i xéwal yu yaatu jëmale ko ci bés bi pour di ko bégalee mbokk taalibe ak gan yi war a ñëw. Moo tax tey soxna Mamy Dioum lañu seet si woon, dégg nañ kàddu yi, ñu koy ñaanal yàlla nañ ko teewe at yu bari bari bari, taxawaay gi yokk, mën-mën gi yokk, di la encouragé si lu baax, ndax lu baax moom loo ko def rek sa bopp nga ko defal, te du incha allah tànk nag nga ci am, ndax sëñ bi moo ne sama tey gu ndey gàcceel sama démb. Kon nag ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax, di leen wax ne bu leen bougé seen télé moom TFM ni la koy ànd ak yéen ma màggal gi yooyu. Bu ñu jugee nag borom xam-xam yi ñëw ak kilifa yi waxtaanee bés bu tedd bi muy bésu ndam li nga xam ne la Sëriñ Tuubaa demoon ci tukki bi indil ñu ko. Kon mbokk taalibe yi, jërëjëfe Sëriñ Tuubaa, jërëjëfe Sëriñ Tuubaa.